الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokk ñi seetaan fii ci seen télévision Misbah TV, ñi ngi dellu si waat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu, di leen ziyaara, di leen balaaq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di beral nuyu ak ziyaara président union bi di Union des talibés tijanes de la banlieue, di suñu baay Mansour Mbaye, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala yal na Yàlla sàmm ko te aar ko ak mboolem ñi mu jaboote. Ala kulli xaal, di dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu daara bi ñu dippee tafsiru ayatil ahkam. Ñu nekkoon ak yéen ci ayat alquraniya yi nga xam ni day wax ci wàllu maandu. Jàngoon nañ ci benn aaya, borom bi subhaanahu wa taala di wax ni inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan wa itaai dhil qurba wa yanha an alfahshaai wal munkari wal bagyi ya'idukum la'allakum tadakkaruun. Aaya boobu mbokk yi mi ngi nekk ci sóoratu Nahl aaya 90. Ma waxoon ni aaya la boo xam ni ngir ñu xam njariñam fan la toll, dinaay wax ni fu imaam xutba ba jeexal xutbaam di ngeen faral di dégg muy jàng aaya boobu. Loolu li muy tekki mooy la aaya bu wund lu ñor la, lu ñor Yàlla subhaanahu wa taala la. Yàlla bu subhaanahu wa taala mi ngi wax ni inna Allaha ya'muru bil adl. Yàlla nee na li muy digle mooy maandu. Al adlu mooy maandu. Waxoon na ko Daawuda, yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna annaasi bil xaq wala tattabi al hawa. Dafa mel ni buñ jàngatee alquranul karim, liñ ciy seetlu mooy liy tere nit maandu du lenn lu dul topp bakkan. Waaw, topp bakkan rek ak bànneex mooy tere nit maandu. Moo tax Yàlla waxoon yonent Yàlla Daawuda ni ko kon nag bul topp sa bànneex ba mu tere laa maandu. Moo tax yonent Yàlla Daawuda ñimewul woon atte mukk, attekat bu mag la woon nag, waaye ñimewul woon atte mukk ba jéng ca attem ba, donte ni ci xelam la wala ci xolam la. Waaw, daawul ñimee jéng ci xolam, waxuma laa di jéng ci jëfam. Allahu akbar. Moo tax benn mufassir mi ngi wax ni ci aaya boobu nee na jàng na ci attekat boo xam ni ca giiru bani Israil la bokkoon. Nee na attekat la woon boo xam ni dafa bëggoon lépp lu muy atte mu teg ko ci maandu. Nee na mu mujjee ñaan boroomam subhaanahu wa taala, julli julli gu rëy, ñaan Yàlla ni ko Yàlla daal leen rek laa lay ñaan, mooy nga defal ma loo xam ni màndarga da lay doon, ba su ma atteetee dinaa mën a xam sama atte bi ma atte maandu na wala maanduwul. Allahu akbar. Loolu de yaakaar naa suñu juge yi, suñu attekat yi war nañoo delluwaat jàngat xissa boobu de. Attekat boobu mi ngi ñaan boromam subhaanahu wa taala ni ko dama bëgg nga may ma, defal ma màndarga, màndarga boo xam ni saa yu ma atteetee ba pare dinaa mën a xam li ma atte ndax maandu na wala maanduwul. Yàlla ni ko may naa la ko. Mu ni ko naka laa koy xame? Mu ni ko boo demee tey sa kër, na nga dem ci sa miiru néeg bi ngay fanaan, nga daal di yuqamtiku yëkkati sa loxo ca kaw ba fa sa loxo yem. Mu ni ko fa sa loxo yem na nga fa rëdd benn rëdd. Soo demetee atte ba pare nga ñëwaat, li ngay njëkk a def mooy jubalil foofu. Soo yëkkatee sa loxo gis ni laal na rëdd bi, jot nga ko, xamal ni la nga atte woon maandu na. Waaye soo yëkkatee sa loxo gis ni àggul ci rëdd bi, mënu koo laal, nga xam ni la nga àtte woon maandu. Waa ji commencé jël loolu mu nekk nattukaayam. Su àttee ba pare rek jugee tribunal, li muy njëkk a def mooy jubali kër ga. Du lekk, du naan, du def lenn, jubali kër ga rek daal di xool ba xam bu yëkkatee loxoom dina laal rëdd bi wala déet. Saa yu ñëwee rek Yàlla defal ko tawfiq, mu gis ni la muy àtte mi ngi koy teg ci maandu.
Benn bis Yàlla natt ko am ñaar ñu ñëw ci moom ni ko di ñëw nekk ay xulookat, ñaar ñoo xam dañoo xuloo ñëw ngir mu àtte leen. Ñoom ñaar bi ñuy ñëw ndekk kenn ki xaritam la. Bi mu leen xoolee ñuy ñëw rek mu gis ne ñaar ñi dañu ñëw pour mu àtte leen. Xelam commencé ne di xalaat nan lay def ba waajee am dëgg. Mu commencé di xalaat ci loolu ndax bëggul mukk gàcceel xaritam bi wala mu jox ko toor. Bi Yàlla dogal bi ñëwee mu daal di laaj ku nekk lan nga joteeg sa moroom, laaj laaj laaj, mu gis ni xaritam bi moo tooñ, waaye maandu te mayu ko pour mu daal di jël dëgg jox ko xarit bi, mu daal di jël toor ba jox ko xarit bi, àttee mbir mi ci maandu. Yàlla dogal bi mu àttee ba pare mu wëlbatiku dem kër ga na mu ko daan defe. Ba mu demee yëkkati loxoom di xool ba xam la mu àtte maandu na wala déet, mu gis ni mënul jot rëdd ba mu rëddoon rek, mu daanu ci suuf sujjóot ni Yàlla lan laa def? Pourtant de def naa yitte bu nekk ngir àtte maandu, lan laa def ba tax nga jàpp ni sama àtte bi maanduwul? Yàlla ni ko xanaa da nga bàyyiwul xel bi ñaar ñii di ñëw ci yow ngir àttewu, sa xol li mu doon xalaat, sa xol a ngi doon jéng ngir falal kële, jéng bi sa xol jéng ngir faral ki nga xam ne da ngaa bokk ak moom wala sa xarit la, loolu laa la punir ba jàpp ne sa àtte maanduwul, donte ne bi nga àtte da ngaa maandu. Allahu akbar. Boobu Yàlla subhanahu wa taala ndekete àtte ma nga cay punir nit, waxul sax la nga àtte, waaye la nga xalaat sa xol pour jéng wala nga jalgati àqu nit rek, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi lay rëbb ci jalgati boobu nga xalaat sa xol, waxuma laa kon masama ka ko def nag. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni alqudaatu salaasa. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni attekat yi ñett lañu. Nee na juge yi ñett lañu, du ñu ñeent, du ñu juróom, ñetti atte yi rek, attekat yi rek moo am. Nee na bi ci njëkk mooy rajulun alima al xaqa fa qada bihi fa huwa fil janna. Ca li ci gën a doy waar, nee na nag ñetti attekat yooyu kenn ci dem àjjana de. Moo tax ñu wax ni atte, métier atte mooy métier mi gën a dangereux ci l'islam. Waaw, lan moo tax? Ndax dangaa taxaw place Yàlla, kii atte place Yàlla la taxaw di, ndax Yàlla doo nga war a atte mbokk yi, wallahi Yàlla rek a war a atte, ndax ki ngay atte yaa ngi dugg sax ci xolam. Waaw, ndax atte dafa laal ak intention, ca li nekk ci xolu nit ki mu koy yéene Yàlla rek a ko xam. Alaa yaalamu man xalaq wa huwa allatifu alxabir yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur. Yàlla nee na liy ñorom ñorom ci xolu doomu aadama bi wala xolu jaam bi sax xam naa ko. Moo tax kii atte dafa taxaw palaasu Yàlla, la Yàlla war a def moom lay def, moo tax la muy def garaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni attekat yooyu ñett lan, kenn ciy dugg aljanna, ñaar ñëpp safara lañ jëm, Yàlla nu ci Yàlla musal. Kan moo ci dugg aljanna? Yonent bi ni rajulun alima alxaqa fa qada bihi fa huwa fil janna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ki nga xam ni dafa jàng ni ñuy attee, jàng loi, jàng droit, jàng droit ba muy atte ba xam ko, maîtriser ko, mu wóor ko ni ko li muy atte xam na ko. Waaw, loolu moo ci jiitu. Rajulun alima alxaqa, waa ji nga xam ni gëstu na droit, jàng ko ba xam ko. Bu dee atte lislaam ngay atte, nga jàng lislaam ba xam ko. Ñaata nit ñooy joxe ay fatwa di atte ci lislaam ca xamuñu ci lislaam dara? Ñaata? Ca pourtant ci Sénégal gii rek nga koy gis, nit ñu nekk ci télé yi sant sant boo xam ne dañ leen di topp. Waaw, ñu jàpp ni ay sëriñ lañ, ñu nekk ci télé yi di wax lu leen neex, di atte ci lislaam lu leen neex, ñu leen di laaj ñuy wax ay fatwa yoo xam ni wallahi jotewul ak lislaam dara. Loolu lu doy waar la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni kooku nga xam ne mi ngi àtte ca la muy àtte xamu ci dara, kenn waxaalewul ay mbiram, ëllëg yawmal xiyaam safara la jëm. Rajulun alima al xaq. Waaye am na koo xam ne dafa jàng ba xam droit ni ko fa ñukk. Waaw, jàng na ba xam lii la yoon wax, mu ni ko fa ñukk ba ko fa def lu ko neex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kon ki mucc mooy kan? Rajulun alima al xaqa fa qada bihi. Waa ji nga xam ni jàng na droit ba xam ko, waaye mu àtte yoon, la ko yoon sant moom lay àtte. Yonent bi ni kooku rek a mucc, illa man rahima rabbuk. Ay waay, kookoo tumuranke ci jamono. Ki xam dëgg, xam yoon, ba pare àtte yoon, àtte dëgg, xoolu ci kenn. Ca Yàlla wax ci alquran ni wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Yàllaa ngi wax ci suratu nisaa ci aaya 135 ni yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina amanu. Ibou Sakho wax na ba taay ni bu ko jullit bi dee gën a fëx, waaw, xam ne Yàllaa ngi digale mu daw, kenn du ko ca jiitu, wala Yàllaa ngi tere mu daw, kenn du ko ca fekk. Yaa ayyuha alladina amanu.
Wallahi Ibou Sakho moo ko daan firee noonu. Nee na saa yu julli déggee ni ñi yaa ayyuha alladina amanu ci alquran, nee na na jóg fëx daw. Bu dee lu Yàlla di digle, bu ko ca kenn jiitu. Bu dee lu Yàlla di tere, bu ko ca kenn gis. Yàllaa ngi woote yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci daairatul iman, nee ngeen ci man ngeen bokk. Yaa ayyuha alladina amanu, yee yéen ñi nga xam ne nee ngeen nangul ngeen ma, man maay seen boroom. Yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi nga xam ne jël ngeen ma def ma may seen kilifa, déglu leen ma wax leen. Mooy Yàlla la ñuy digal, mu ni kuunu qawwaamiina bil qist shuhada. Ku miin waxtaani maam Abdul Aziz, yaakaar na miin nga aay bi. Wallahi képp ku miin waxtaanu maam Abdul Aziz Dabaax, miin nga aay bi. Daanaka néew na mu waxtaan ca tuddul aay bi. Yàllaa ngi naan yaa ayyuha alladina amanu kuunu qawwaamina bil qist, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci ka daairatul iman, maa ngi leen di digal kuunu na ngeen nekk qawwaamina bil qist, taxaw temm ci maandu ak dëgg. Bu leen kenn génn ci dëgg, bu leen kenn tegg ci maandu. Yàlla nee na bu leen ci yam, waaye shuhadaa lillah, lépp lu ngeen di témoin na ngeen bàyyi xel seen boroom subhaanahu wa taala, ngeen seede ko ci Yàlla tax. Allahu akbar. Mbokk yi, aaya di boo koy jàng da ngay tiit, wallahi da ngay tiit. Shuhadaa lillah, Yàlla nee na kuy témoin ti, waay waay waay, la ngay témoin bàyyi ci xel sa boroom. Wa aqimu shahadata lillah, Yàlla nee na dee leen témoin ngir Yàlla, la ngeen di seede xool leen ci Yàlla, ndax bu kenn xamul man Yàlla xam naa, bu kenn fekkewul man Yàlla fekke naa, bu kenn yëgul man Yàlla yëg naa. Wa aqimu shahadata lillah. Wallahi Yàlla subhanahu wa taala ne shuhadaa lillah, lu ngeen di seede seede leen ko ca Yàlla tax. Subhanallah. Walaw ala anfusikum, looloo ci gën a yéeme. Mbokk yi, ayat bi war nañ ci delluwaat wallahi. Walaw ala anfusikum, Yàlla nee na gis nga donte ni seede boobu soo ko defee day wëlbatiku nga nekk victime ci seede bi. Yàllaay wax de mbokk yi, wallahi. Walaw ala anfusikum, donte ni seede bi boo ko defee mu dal ci sa kaw, dal ci sa kaw nekk loraange, Yàlla nee na bu mu la teree seede dëgg de. Kaay yow yaay témoin bi, waaye nag mu wóor la ni boo waxee dëgg sa kaso xaj na ci, mu wóor la ni soo waxee dëgg sa bakkan xaj na ci, mu wóor la ni boo waxee dëgg sa teraanga xaj na ci. Yàlla ni wallahi loolu bu mu la teree maandu. Walaw ala anfusikum, donte ni dëgg gi ngay wax daf lay xañ teraanga ci àdduna, wala dëgg gi ngay wax daf menacer sa sécurité, wala dëgg gi ngay wax day menacer sa avenir. Yàlla nee na walaw ala anfusikum, bu mu la teree wax dëgg, waxal dëgg. Awil walidayni, donte ni dëgg gi nga nar a wax wala bi nga nar a témoin day offenser say parents wala day offenser sa famille, Yàlla nee na bu mu la teree maandu de, waxal dëgg. Léeg-léeg mu wóor la ni soo waxee dëgg boo moytuwul dëgg gi dal ci sa njaboot. Waaw, ndax diw ñoo bokk parti tax ñi me woo wax dëgg. Yàlla ni déedéet, alal walidayni, waxuma la bokk parti waaye na nekk sa waajur bi la jur. Même sa waajur bi la jur, l'islam dafa wax ni booy wax ci moom ngay seede ci moom, booy seede na nga seede dëgg, na nga seede maandu. Yàlla nee na déedéet, bul ci yam. Wal aqrabin, Yàlla subhanahu wa taala nee na na nga seede dëgg, donte ni dëgg gi ngay seede day dal ci say proche, waaw, ci say jegeñaale. Sa xarit la, bu mu la teree wax dëgg de, bu mu la teree seede dëgg. Sa dëkkandoo la, bu mu la teree seede dëgg. Yéen a bokk parti, bu mu la teree seede dëgg. Yéen a bokk coalition, bu mu la teree seede dëgg. Yàlla nee na wal aqrabina, lum la jige jige jige, bu mu la teree wax dëgg. Ah, tabaarakallah, xam naa aay bi jeexal mbokk yi, macha allah, waaye suñu technicien mi wax ni li ñu amoon ci waxtu jeex na. Xam naa dañ leen dig daje incha allahu taala ci waxtaan wi di ñëw. Ko defee incha allah ñu continuer ak yéen ci aaya boobu nga xam ne aaya bu doy waar la ci suuratu Nisaa yi, sa aaya 135. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, boole ñu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana wa mimman iza duu ila llahi yulabbuun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم